Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ak ay bokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Fas yéene andi xaatim bi ngeen di jàkkaar lool. Waaw, xaraf yi ngeen di jàkkaar lool, xarfu nuun la. Nuun mooy nuun bi wàññi 50, 50. Nuun boobu la fas naa ci yéene ñëw wax, incha allahu rabbi, ak yéen ngir li mu làmboo ci ay njariñ liñ ci xam. Fas ko yéene joxe ngir Yàlla. Ku ko mën a defar nga defar ko, jëfandikoo ko. Dañ leen koy jox ngir jëm Yàlla, laajun ci dara. Ku ko soxla nga jël ko, jëfandikoo ko. Maa ngi ciy ñëw, waaye dama leen leeral tuuti ci xeeti kii ma yor fii. Ay garab la. Waaw kay, ñu ngi leen koy wan, di leen ko baaxee. Butéel yi ñeenti butéel la yoo xam ne man maa koy defar. Lu ñu sangoo la, te 11 fan la ñuy sangoo ñeenti butéel yi. Waaw, ñaar yu ndaw yi, ñaari butéel yu ndaw la ak yu leen ëpp tuuti. Ñaar yu ndaw yi mooy borom kubéer yu bleu yi. Ñaar yooyu moom lañu sangoo 4 fan ñoom ñaar. Boo sangoo ci benn bi suba gi, bu ngoonee nga sangoo bi ci des. Bu ko defee ñeenti butéel yi, ñaari butéel yi kon day jeex ci 4 fan yi, bii suba la, bii ngoon. Bu ko defee benn bi day am ñeenti suba, beneen bi ci des am ñeenti ngoon, ñu jeex. Nga jël ñaar yi nga xam ne ñoo xaw a rëy tuuti, mooy am kubéer yu wert yi. Moom itam juróom-ñaari fan lañ koy sangoo. Boo sangoo ci benn bi ci suba gi, bu ngoonee nga sangoo beneen bi ci des. Bu ko defee moom it juróom-ñaari fan ñu jeex, benn bi am juróom-ñaari suba, bi ci des am juróom-ñaari ngoon. Bu ko defee 4 fan yi ak juróom-ñaari fan yi bu àndee day nekk 11 fan, moom lañ koy sangoo. Waaw kay, lii ko wër nii ak ndomba la, ñaari ndomba lay doon nag, ñaari ndomba. Benn bi day boot ñaari téere, moom mooy nekk ñetti gaw bi boot ñaari téere yi, ñetti gaw lay am. Beneen bi ci des du boot benn téere, du boot dara, loolu benn gaw rek lay am. Nii lañ koy paqueté, dañ ko defar ba mu pare nii war koo joxe rek, ne nañ ko wanewaale. Waaye ñeent yi ñooy ànd ak ñaari ndomba yi. Waaw, li ñuy jariñ nag mooy rek loo xam ne dina mën a musal nit ci pexey doomu aadama yi, wala ci lu mel ni pexey rab, li naan rab muy jinne. Kon bu ko nit ki jëfandikoo, bu sangoo butéel yi 11 fan, takk ñaari ndomba yi, suñ borom dina ko musal ci pexem doomu aadama, dana ko musal itam ci pexem rab wala seytaane, te itam Yàlla dina ko ubbil itam ay bunti wërsëgam. Waaw, ca la muy yëngut, day ne ci dara nag, ca la muy nekk Yàlla dina ko dimbale ca loola. Bu doon ku nekkul ci dara it, bu ko jëfandikoo, Yàlla mën na ko ubbi wan ko ci lu mu nekk loo xam ne dana ca mën a jàpp ba di ca am dara. Bu fekkee mu nekkoon ci dara it, Yàlla mën naa barkelal loola, yokk ko itam. Loolu la lay jariñ. Dana am yeneen njariñ yu muy làmboo, waaye da ci am yoo xam ne duñ ko mën a wax fii. Lu mel ne ndomba gi am ñetti gaw yi, li sabab mu doon ñetti gaw it, loolu buñ ci jokkoo nit koo xam ne da ko yittewoo, dinañ ko leeral lan moo sabab mu nekk ñetti gaw, benn benn gaw bu nekk lan lay jàpp wala lu muy jariñ, ci lan lay dox. Beneen bi nga xam ne benn gaw képp lay, li sabab mu nekk benn gaw, dinañ ko leeral nit ki, wax ko ko, te itam xamal ko lu sabab benn gaw bi ak ci li muy dox itam. Waaw, ku ko yittewoo rek mën na la ko jàppandalal, incha allah, ba nga jot ci. Alxuraan la lépp. Ñuy ñaan Yàlla itam, ku ci sa xel nekk ba nga yittewoo ko ba jot ci, suñ borom defal la ci barke, jariñ la ci sa mébét, sa yaakaar bañ a tas, li nga ci yittewoo nga am ko ci, incha allahu rabbi. Lu am solo la. Dina am ñu gis vidéo bi fekk xam nañ ko, xam nañ domba gi wala biteel yi. Yàlla dolli xéewal. Dina am ñu koy gis te xamuñ ko it. Su Yàlla namee ñu xam ko, mën nañ koo xam, incha allahu rabbi. Yàlla nañu bur Yàlla defal tawféex te dimbale ñu. Waaw, kon mi ngi nii, ñeenti biteel la. Damay defar, gis nga, yii mooy yii rek, ñaari yenn yi ñoo nekk nii, yeneen ñaar yu ndaw yi nekk nii. Ñoom ñeent ñi dama leen war a boolewaat. Amaan na fi yeneen ndomba yu may defar te pareegut.
Comme bu mel ni gis nga moo nekk nii rek, mooy yii. Waaw, yii dama ko pareel nii ba takk ko, war koo boole yóbbu ko. Waaw, jaaro itam dama koy liggéey, jaaro, parce que li tax sama xel dem ci mooy yii war naa ànd ak ay jaaro, incha Allah dama ko ci defaale mu demaale, waaye ci kaw ku ko yittewoo lay doon nag, buñ ko ciy boole waale jaaro. Moom jotoot ak ñoom dara itam, mbirum boppam la, mooy jaaro yooyu ñuy takk ci baaraam te koy liggéey jaaro xaalis bi may defar ci jaaro xaalis lay dem, boo xam ne xaalis bi xaalis kese la te xaalis piir la. Waaw, kooku itam moom leeral gi foofu lañ ci yem. Bu fekkee ni jiite woon na ko, buñ ciy waxtaan ci laa koy wax dëgg-dëgg jaaro boobu rek lu muy jariñ, bu fekkee lu ko yitteel la. Waaw kay, incha Allah rabbi baax na. Kon ma dellu si waat nag ci xaatim bu ma leen waxoon ay njariñam, incha Allah rabbi. Ok, xaatim bi moo nekk nii, gis nga ko, bind nañ ko ci arab li muy jariñ, waaye dama koy wax itam ci wolof. Waaw, na ngeen ko xool baax, jafewut a defar, jafewut a defar, noonu rek la, noonu ak noonu rek la. Waaw, incha Allah rabbi. Boo xoolee lii noonu la, da ngay def nii, da ngay teg big bi nii, gis nga, nga bind nii benn noonu, wëlbati kayit bi, defaat beneen noonu, defaat beneen noonu, gis nga bii beneen la, bii beneen, juróomi noonu moom lañ ko defaree, juróomi noonu. Nga noon gi tomba mu ngi, bii noonu tomba ma ngi, bii tomba ma ngi, gis nga bii bu ci nekk am na tomba, noonu yépp juróomi noonu ngay defar. Boo defaree juróomi noonu yi ba pare, gis nga diggante bii, diggante ñaari cat yi, juróomi noonu nga fi dugal. Gis nga ko, noonu bu ne am na tomb, fii juróomi noonu, fii juróom, fii juróom, fii juróom. Bu dee ci biir fii ñeentay ne fii, fii ñeent, fii ñeent, fii ñeent, fii ñeent. Nga bind ci digg bi nooru naafixu, ay tur Yàlla lañ, ñépp ko xam daanaka, ñépp ko xam, nooru naafixu. Léegi boo xoolee juróomi nuun ñoo cadré affaire bi, juróomi nuun ñoo wër nii. Léegi lii par juróom la, wala benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Par juróom yi ba juróom mi ngi nekk 25, 25, 25 ak juróomi nuun yi muy fanweeri nuun. Lii par ñeent la, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Par ñeent ba juróom mu ngi nekk 20. 20 ak fanweer yi war muy 50 nuun. 50 yi moo jàpp 50, mooy limu xaraf yi. Kon nuun gi ci boppam moom lañ bind ab limam. Nuun rek 50 la, limu nuun lañ bind répété ko ba mu nekk ab limam. Waaw, maanaam nuun lañ bind répété ko ba mu nekk 50, ba mu nekk ab limam. Waaw, liñ ci wax nag, ku mën arab boo liiree di nga xam. Faktubhu fi waraqatin wa ja'alat fi kiisi darahima kasurat fihi darahima walam tanqata minhu abadan. Mi ngi noonu, incha Allah, ku ko yittewoo rek, li muy jariñ mooy danga koy bind def ko ci sab kalpe. Bu dee góor nga, da nga yor kalpe, kalpe mooy portefeuille li ñuy fooy def xaalis ko, nga dugal ko foofu rek ci defukaayu xaalis. Bu dee ku dul yor kalpe, du yor dara, bu ko mënee def téere mu def ko ci poosam, mu def ko ci. Bu fekkee jigéen la, mën na ko def ci posetam wala sac à main bu muy yor wala fu muy def xaalis. Soo ko fa defee, incha Allahu rabbi, Yàlla dana la dimbale, xaalis du ca manqué mukk, te lu ca nekkit day dolliku rek, incha Allah, day faral di dolliku. Waaw, ni ñu koy waxee nag, li gën toujours ma mbir mi ku yëngu ci dara, nga xam ne boo ko yoree rek ca foofa lay xëcce di indi pour mu am bi mën a gaaw. Loolu lay jariñ. Jox naa leen ko, laajuma ci kenn dara. Na ngeen ko, ku ko man nga bind ko, ku ko mënta bind nga bindul ko. Bind kamatra rek, xool nii mu mel, nga fexe ba mel ni rek, fexeel ba mel ni rek. Ak ci bi boo ko mën a bind baax na, bi façon bindukaay bu mu mën a doon, bu dee lu sell la, du sobe rek, baax na. Boo ko bindee nga def ko ci sa defukaayu xaalis, Yàlla mën na laa dimbale ci ngay faral di am ay xéwal. Xaalis moom doo ko manqué moom, incha Allah rabbi. Waaw, dañ koo joxe rek ngir ku ko yittewoo nga def ko, man cee jariñu ci kàttanu Yàlla ak coobare Yàlla. Waaw kay, ni ma ko waxee woon rek ci biteel yi ak ndomba yi, ku ko yittewoo boo ñu woo rek ci suñ numéro. Numéro bi mooy 77 983 46 95, 77 983 46 95, 77 983 46 95, wala Tigo bi 76 949 15 16, 76 949 15 16, 76 949 15 16. Ngir ko xam ne yittewoo nga ak leeral ci dara ci mbir it, boo ñu jotee rek ci kàttanu Yàlla. Waaw koy, xaatim baa ngi nii. Jërë ngeen jëf, Yàlla na suñu borom Yàlla def tawfiq.